Diop de nee na o fiyoon ndang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Depuis combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Dafa beesaat bébé Ousmane Sonko bu bees tàq lañ gisaat. Habib, bul naan boisson bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant àdduna xam nga. Waaw, di nuyu waa diaspora bi ñëpp nag, diaspora bi awma seen fay, waa Canada xam nga, Amérique. Waaw, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit sama Donald Trump yi. Waaw, sama Donald Trump yi maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu àdduna daal, yow Fatma Dia, di nuyu. Waaw, di wax ni daal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg xam nga. Waaw, Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg ndax waaw Fatma Dia am na daal ay message yoo xam te ni maanaam message bi jeunesse bee ko moom. Toujours jeunesse su parcelle bi. Waaw, te parce que mooy kam kii bi côté Cambérène jàpp parcelle bi noonu. Fatma Dia, nit ñi ñu ngi fay jéggee jéggi bu doy waar ci autoroute bi. Ñii képp kuy dem géej ba si ñoom Modou Lo fi ñuy entraîner noonu, autorité yi nañ si jug def foofu barrière, ñi ñi di mën a jéggi ay pas sax bu ñuy jéggi dañuy daw jéggi si di njëkkante gaay si autoroute bi, te loolu wóorul xam nga, catastrophe mun na fa am. Waaw, te foofu ku fa oto jël malakam ñaanuñu ko Yàlla da ngay ñàkk sa bakkan. Waaw, te ndeysaan ñun ci réew mi lañ dëkk. Bu man bu ma gisee lu débordé loo xam te ni jeunesse bi lii nekkul lu leen arrange, damay génn wax. Waaw, te man maay mbëru jeunesse bi, Parcelle, Pikine, foo xalaat. Mais fii fi ñoom Modou Lo di entraîné ne autoroute bi la. Waaw, kon bëgg naa ñu def fa ay barrière, ay passerelle yoo xam te ne ñi ñi mën a jéggi. Léegi Fatma Dia, du ma la nëbb, nit ñi dañuy daw di jéggi laa la si autoroute bi, te oto yi fiiw la ñuy def. Kon waa parcelle maa leen di ñaan xam nga, autorité parcelle yi wala état bi ku si mën a jug ñu defaral leen ay barrières yoo xam képp kuy jógee parcelle unité 10 jàpp unité 15, ñi nga xam dañuy jéggi di dem géej di entraînement xam nga, ñu utal leen yoon bu ñuy jaar te ñuy bañ a jaar ci kaw tali bi.
Macha Allah, loolu message bu bébé Ousmane Sonko la. Ci biir loolu ko di ma koy waxee rek, bébé Ousmane Sonko, mais yow ban problème nga am ak Balla Gaye? Balla Gaye sol casquette bu mel nii def si BG2, nga sol sa casquette, ban problème nga?
Waaw, non, casquette bi moom da ngay xool la xam ne lii benn la fi. Waaw, lii benn la fi xam nga, mooy loolu ñëpp gis nañ. Waaw, man Fatma Dia mooy loolu, man Fatma Dia léegi dañuy wax ci sama niveau. Waaw, nañ wax ci sama niveau. Balla Gaye 2 gis nañ ko mu jugee aéroport xam nga, sol casquette, mais casquette yi da ngay xam ne da ngay xool la xam ne comme bii la. Waaw, mais bosam da koo modifié def si bee Balla Gaye 2. Waaw, BG2, te bii mooy kabu niveau bi, gars yi jeunesse bi, bii mooy niveau bi de. Waaw, Balla Gaye waaw daf maa pirate, mais bii mooy kabu niveau bi. Barke Serigne Bamba.
Loolu Balla Gaye dem INSEPS de Paris muy fay waajee combat am, ñu gis tey retour am. Balla Gaye instant bi foo sànn mbatt mu tag.
Waaw, mu nekk retour boo xam te nii rek xam nga. Waaw, combat bi des na. Combat bi des na te xam nga ñaari mbër yëpp génnoon nañ dem préparer. Waaw, Balla Gaye 2 ba mu fa nekkee li ni mu fa nekkee woon ñëpp ñu ngi ko doon gis. Gis nañ préparation bi xam nga. Waaw, gis nañ ni yokku na, geres bi yëpp deñ na, biir bi li doon lang yooyu yëpp deñ na léegi. Fatma du ma la nëbb de, Balla Gaye 2 dafa doon liggéey liggéey boo xamante ne nii bu intense. Bokkul la comme Balla Gaye 2 bu doon dox nga gis biir bi di yëngatu di lang. Yooyu deñ na ci yaramam. Te xam nga kañ nga koy xam dëgg? Xaar ba Balla Gaye fan yi nii def shooting. Gars yi xaar leen shooting bu Balla Gaye 2. Maanaam Balla Gaye 2 dañ koo teg ay coono yoo xamante ne nii maanaam dafa jotaat formam. Geres yi nga doon gis fii nii yooyu noonu yëpp deñ na ci yaramam. Fatma Dia, baal ba Balla Gaye def shooting. Bu defee shooting nga gis lu doy waar. Waaw.
Ko gisee ak tent bi sa xel ci ban combat la la jox?
Waaw, tent bi sama xel si benn combat rek la dem, muy combat moo Gris Bordeaux. Waaw, moo Gris Bordeaux. Waaw, te gars yi Balla Gaye, gars yi nee nañ namaan nañ loolu, sa fan si nee nañ namaan nañ maanaam zaaru karaw gi mel ni comme zaaru karaw gaynde te tent bi bu wàcc. Waaw, gars yi maanaam combat bii ni nañ ci xaar lu doy waar.
Balla Gaye bu demee INSEPS de Paris, Bou Siteu Nan nga koy gisee Balla Gaye bu dem INSEPS de Paris rek di waajal combat, ban Balla Gaye ngay gis?
Waaw, Balla Gaye bi may gis rek mu nekk Balla Gaye boo xam te ne xam nga comme Balla Gaye bi daan génn dem préparer ñëw. Waaw, Balla Gaye bi daan génn dem préparer ñëw, ndax Balla Gaye 2 miin na préparation. Waaw, comme maam yëpp gis nga day dem INSEPS mook Tapha Tine bi, gis nga dafa dem INSEPS dem liggéey entraînement. Fatma Dia, du ma la nëbb de, INSEPS du ay caaxaan de. INSEPS du ay caaxaan. Te ku su ma fi amaatee combat na ñit ñi xaar Bou Siteu biir INSEPS.
Mi
Waaye yow dama bàyyi nga naa ma yow mi.
Siteu da ngaa mën a dugg INSEPS.
Waaye yow bu ma demee INSEPS laa la ñit ñi gis lu doy waar.
Booy dugg di wàcc, booy dugg di wàcc
Man dem naa fu gën a métti INSEPS.
fooy daal
Abidjan si David Pokola. Ah, Abidjan laaj ko Zarko.
ah
Laajal Zarko Abidjan.
la xew Abaja.
Wala nga laaj ko yeneen mbër yi jot a dem Abidjan.
Ah, Tapha Tine de dem na
Dem na fa, laajal Afaati sax ñoo bokkoon benn appartement. Man daaw si heure bii nii maa ngi Abidjan.
fa nga tabaskee woon
Falaa jullee woon tabaski. Falaa defee sama tabaski nekk ngandi nit biir Abidjan.
nga ñëw rek.
Fatma Dia, dégg lu ma la wax, nañ xaar Bou Siteu ci yeneen i préparation.
Yow Bou Siteu ku dul entraîné boo déggee INSEPS ba doo kii ba doo xam.
Mais la mooy xam, mais Abidjan moo gën a metti INSEPS laa la wax.
Ñëpp dañ doo entraîné.
Waaye déglu ma, ma ne la Abidjan ku dul entraînement du dem Abidjan di fa am 3 semaines. Abidjan ba xam foofu daa bokk ak fii, da ngay tappale yu tappale yi amul, tappale amul foofu.
Kon foofu ku fa tappale.
Waaye amul tappale. 5 heures pile ñag yee lay fëgg këng këng këng. Bou Siteu nga tëb ñoo lay fëgg. Est-ce que xam nga ni gars yi génn di préparation yi nekkul yaa yeewul sa bopp de. Fatma Dia, déglu ma la, Abidjan du ay caaxaan, bokkul ak INSEPS. Man damaa dem Abidjan am fa 25 jours, tabaski fekk ma Abidjan. Daaw comme heure bi maa ngi woon Abidjan.
Dégg naa yàpp nga tabaski.
Ma jullee Abidjan. Yàpp yu neex ay yàpp ginaar. Barke Alxuraan. Fatma Dia, Abidjan 5 heures du matin këng këng ñag yi këng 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 Bou Siteu ma tëb.
Noonu lañ la waxee.
Barke Alxuraan, David Pokola. Ma génn ñu ne ma da ngay daw wër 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 dëkk bi, wër Abidjan. Ma topp tëli bi di daw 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 wër Abidjan bi yëpp. Fatma Dia, maanaam dama doon daw loo xamante ni man damay yaakaar ni man tey laay dee. Maanaam chaque jour rek 5 heures du matin heure moo yeewoo damay daw wër dëkk bi Abidjan, wër ko ba ñëw ba ci buntu salle bi.
Daa miir.
Waaye yow mii rek xam la caar lu ne def naa ko fa. Te parce que entraînement original la.
Ah mais Balla Gaye neen INSEPS dafa metti ba séance yi deux ngay def nga
Abidjan xoola dañ may yenuloo 100 kilos.
ah
Ne ma da nga siy dóor 50 ñag yi wër ma.
oui sama
Ma yenu ko ab yow 100 kilos wàcc ak moom. Sélectionné ba mu mat liñ ma wax ma kii. Foofu amul tapale. Man Fatma Dia ci làmb ji amul mbër bu ma fi gën a ñeme entraînement. Barke Alxuraan.
yow de musuma gis nga am ay muscle.
Waaye yow moom man ñaata yoon laa fi indi ay miskil?
Ah man de musuma koo gis.
Mais ñaata yoon laa fi indi miskil? Ba ma demee Abidjan ñëpp gis nañ miskil yi ma yor.
Bu ba nga nekkee bu ba tey musuma gis sa état.
Waaye yow duggal ci YouTube bi nga dugg Abidjan wala nga bind Eric Favre. Di nga gis samay mbiskit, dégg nga ma mbiskit, di nga gis samay miskil.
Mais man
Ay miskilu niveau.
mais bu billaay musuma gis sa état.
Man ku ma yeb guddi yi nga ma yeb. Waaye Fatma Dia tuddatuma buu. Man bébé Ousmane Sonko laa tudd.
Ay waay bébé Ousmane mais bébé mais gars yi nag doo bébé nag paa nga paa Ousmane Sonko
Bébé Ousmane Sonko. Yow baax ma waaye maay bébé Sonko. Gis nga am na loo xam te ñu bëri neexu leen ci biir làmb.
nañ paa Sonko nga war tudd paa.
Te parce que nga tuddee sa bopp premier ministre. Loolu ñu bëri du la neex.
Ñoom nag nee nañ paa Sonko nga waroon tudd wala maam Ousmane Sonko.
Waaye déglu ma la, bébé Ousmane Sonko la man. Ousmane Sonko suma papa la.
Mais doo bébé,
Waaw, kooku suma papa la. Papa tuddee naa la sama bopp bis ni ki tey.
mais doo bébé de doo bébé.
Waaye yow man bébé laa.
Bébé bi kañ lay màgg?
Man bi yow Fatma Dia sax xam nga ne man sama gàlle man maay sama caatu yaay. Man maay sama caatu yaay nekk sama caatu papa.
Kon da ngaa teel a am tuut.
Man sunu famille maa fi gën a, man maa gën a tuuti suma ay famille. Fatma Dia, est-ce que xam nga ne samay ñetti mag yu bu ma la tegaloon nii ne la gis nga ñii ñëpp ay boole, samay mag ay booy yu ndaw lañ.
Sa 18 ans matagul sax. Gars yi ñoo la kii da ngaa teel a dugg ci làmb.
Non waaye de waaye Fatma Dia mooy loolu, man Fatma man xale laa.
Non say 18 ans matagul.
Waaye déglu ma la, ku duggagul say 30 ans kon Fatma Dia 30 ans sax xale la, ma wax la ko tey. Mais Fatma Dia 30 ans xale la.
Wax nga dëgg ndax am na paa yi
Ndax xale da ngay xool léegi xale bu am 10 ans bu la romboon fi ñu ne la kii 10 ans la am. Léegi 10 ans boo si tegaatee yeneen 20 ans kooku judduwul, ñun judduwuñu.
ay xale yu ndaw.
Waaye xale bu fettagul ci nan laa. Barke Alxuraan. Waaye
D'accord, léegi ci biir loolu Siteu ak Balla Gaye, Siteu ñëwagul mais coow li bari na. Kani Siteu mi ngi Gambie, Balla Gaye instant bi ñëw na. Làmb ji daal sàjjati na.
Waaw, lamb ji moom sàjj na, ndax lamb ji xam nga Waaw, sàcc na ay mbër lañ te parce que ku ci nekk dañ la fay ay centaine de millions ngay préparé. Waaw, ku ci nekk génn dem préparé. Siteu ñëpp gis nañ ba mu demee Amérique, liggéey bu mu fa liggéey, liggéey fa liggéey bu neex, liggéey bu doy waar. Ñëpp gis ko muy yéeg ay din. Waaw, Siteu dafa liggéey liggéey boo xam te ne maanaam dafa nëbbu boppam. Siteu boo xoolee préparation combat bi moom Balla Gaye 2, maanaam nekkul di fusal dara.
Lépp ko nëbb.
Dafay entraînement boo xam te ne buy kii sax xoola capuchon lay sol, nëbbu état bi di liggéey.
Nëbb état.
Gis nga Fatma Dia, liggéey nekkul ay wanewu ñi di la kii ngay an xànju di aaral di def ni déedéet. Affaire yi da ngay liggéey, gëm li ngay liggéey, di daj ay coono yi metti, amul wanewu.
Waaw, mais Siteu, kon li nga wax, mi ngi nëbb état physique am. Balla Gaye ñëw na, ñoom ñaar combat bi, ñoom ñaar ñëpp, lan mooy gagné combat
Waaw, combat bi li koy gañe rek muy maanaam, waaw man nag Fatma Dia du ma la nëbb de, gis nga combat bi dama gis médical de, am na ku war a dugal médical.
bi? Nga ni lan?
Billahi wallahi taala, fii laa la ko waxee nag.
Combat Balla Gaye Siteu,
Balla Gaye Siteu gis naa mbër bu war a dugal médical, combat bi dañ koy reporté, loolu laa gis.
combat bi da nga jàpp duñ ko bëri.
Fatma Dia, combat bi lu doy waar xew na ci suuf te ñu bëri yëguñu ko.
Mais attention,
Lu doy waar am na ci combat bi te ñu bëri yëguñu ko.
ah
Fatma Dia, léegi lamb est-ce que xam nga ni nii koo si jekku lu toll ni dara fatal ay ni dugal na médical.
kon kenn ki duma tudd tur, mais kenn ki moo jekk kenn ki.
Waaye yow déglu ma la, combat bi dañ koy reporté, dina am mbër bu dugal médical. Léegi lii mooy phénomène lamb te parce que yàq nañ lamb. Mais mbër yoo xam ne ñu fay leen ay centaine de millions, kuñ ci jekku nga dugal médical.
Mais yow
Dégg la Balla Gaye Siteu bii laa la wax, dina am mbër bu dugal médical.
le 20 bi Balla Gaye ak Siteu,
La fin bi dina am ku dugal médical. Kañ la ñuy defaat seen face à face?
ah le 13 la woon demee Siteu le 13 ñoom nañ d'accord le 13.
Wóorul. Gis nga kon xam nga ni foofu laa doon ñëw, dina am kuy absent ku dul ñëw. Man Fatma Dia dama nekk ci làmb léegi, li ma xam ci làmb léegi kenn xamu ko ci làmb. Moo tax est-ce que xam nga man Fatma yii ma lay wax nii sax dama ne woon du ma ko gaaw a wax.
Waaw, mais maa la ko
Benn xola mbër dina préparé ba gaa yi yaakaar ne làmb ji ñu mbër bi combat bi dañ koy reporter rek la kañ la fin ke duñ ko bëre.
le 20 juillet, le 20 juillet
Fatma Dia, la fin juillet combat Siteu Balla Gaye 2 du am.
su amee bu
Waaye du am nga naan ma du day am mais man may kilifa. Man bébé Ousmane Sonko dinaa toog na la combat Balla Gaye Siteu dina am ku dugal médical, du am.
mais foo gisee loolu ak
Combat bi combat mystique la bu doy waar te kenn du nangu ñu jekku la.
te dañoo jekku kenn ki.
Combat bi dina am ku dugal médical, mais yooyu médical yooyu noonu yëpp ay médical kuñ jekku la. Fatma Dia léegi lamb di man Fatma Dia lamb laa lay wax. Lamb laa lay wax jeunesse bi Balla Gaye Siteu la fin bi du am.
Mais foo déggee loolu?
Waaye yow man gis nga man Fatma Dia maanaam man dama toll benn niveau boo xamante ne nii ci biir làmb ñu bëri yegg si wuñ fa, man ñu bëri dama leen a yërëm, am na ñu bëri ñoo xam ñi ngi wax ci làmb. Man Fatma Dia man damay jot ay écho yoo xamante ne nii nit sax daf may wokk ne ma bu lii bul ko wax mukk si andi te parce que yow xam ne nitu média.
Mais yow ku la dee, ku la dee.
Waaye yow man dinaa toog fii di wax ku ma dee. Man Fatma Dia man maay làmb. Yow xam nga ne man bu ma bëggee yëngal gém bi damay yëngal gém bi. Mais Balla Gaye Siteu la fin juillet na si ñëpp génnee seen yaakaar. Médical lay dugg.
Te CNG dina accepté médical.
Waaye yow déglu ma la te dañ koy accepté. Léegi làmb link la ba ci CNG ak ay nangam nangam lépp ci suuf la. Làmb ji léegi xaalis la. Ku munul gereese da ngay toog. Ku munul gereese lu dëgër da ngay dem puus na le. Léegi làmb affaire link la.
Mais yow man Balla Gaye musuma koo gis, def naa benn loolu la mos a dugal médical, mais man musuma gis dugal médical.
Ma waxal ma xamal leen loolu.
Siteu tamit, Siteu est-ce que mos naa gis mu dégg mu dugal médical? Kon bariwul.
Léegi xam nga la ma léegi Balla Gaye 2 kañ la dugg ci làmb? 2005 la Balla Gaye 2 dugg ci làmb. Siteu kañ la dugg ci làmb? 2010 fii la ñu fekk. Kon Fatma Dia làmb ji nekkul làmb joo xamante ne nii.
Mais kan moo ci dugal médical? Mooy kan la ci ku mag ki wala ku ndaw?
Waaye yow déggul lu ma la wax. Ñoom ñaar ñëpp ay mbëru ay mbër lañ yoo xamante ni ñëpp xam nañ dayoo bu ñu toll. Mais Fatma Dia combat bi combat kilifa la. Médical lay dugg.
Ba loolu tax
Dina am mbër bu dugal médical. Combat bi kenn du ko bëre la fin juillet, dañ koy yóbbuwaat.
Ba loolu tax kon Siteu waroon a ñëw ñu jàpp kii bi.
Yow de Fatma Dia yow ba léegi nii xamoo lu xew ci combat bi.
Ma ko
Li may wax waa Januar xam nañ li may wax. Li may wax waa Casamance xam nañ li may wax.
ah Siteu mooy dugal
Ba pare est-ce que xam nga ne combat bii nii am na ci mbër boo xamante ni nii dafa dugg ci benn mine, maanaam dugg na ci benn ñaankat boo xam ne ñaankat boobu mooy ñaanal kële.
ah Kon mi ngi mel ni kon benn Siteu dugg ci ñaan kanu Balla Gaye.
Waaye yow kon yow xam nga li may wax. Fatma Dia combat bi dafa nekk instant dañoo nekk ci yeneen problème yoo xam ne yu ñuy lijjanti ay affaire mara.
Yow kon am na ku ñuy liggéey di.
Dafa am koo xamante ni dafa engagé benn mara boo xam te mara boobu moo yor beneen mbër bi.
Laa
Léegi nag affaire boobu moo fuité, dafa fuité.
daje na. Te kooku jàpp na liñ koy jox.
Waaye dafa fuité. Moo tax yéen Fatma Dia yow du ma la nëbbal, yéen reporté da ngeen di reporté rek.
Mais waaye xamuñu.
Mais li nekk ci biir làmb man mii ngeen koy laaj.
Yaay ko. Yal min a yal min a feeñaa.
Man may làmb.
A feeñaa.
Kon xam nga li may wax.
A feeñaa.
Li may wax waa Januar xam nañ li may wax. Man Fatma Dia réew mi ma bëgg. Fatma Dia guddi yi lu ma wax na si ñëpp bàyyi xel.
Mais information de taille dëgg nga jox.
Information boo xam doo ko dégg ci benn axlu làmb.
Te ku ko jël ci yow la ko dégg.
Benn chroniqueur munu laa loxoti lii ma la wax. Te fii ñaata chroniqueur yoo xam ne ay tapatu làmb lañ.
Nga loqati ko ba pare yaa ko loqati indi ko jox ko Sénégalais.
Xamuñu tus ci làmb. Man li ma xam chroniqueur yi sax xamoo leen tus. Da ngeen di tandu rek di wax.
Nga loqati ko indi ko tegal ko Sénégalais yi.
Dama koo décortiquer.
Waaw.
Gis nga làmb man Fatma Dia du ma la nëbbu de. Gis nga sunu émission bi tey nii maanaam émission bi dama koo décortiquer.
Niveau la. Waaw niveau.
Kilifa bu mag woo ma ne ma mun nga wax. Moo tax ma génn wax.
La ilaha illallah.
Pan Fatma Dia man kilifa yaa sama ginnaaw.
Mais ñaan tey bu ñu fekkee bëgg nañ combat bi am, est-ce que tey mën na ñoom kilifa yooyu mën nañoo sauver combat bi?
Waaw maanaam déggu lu ma la wax. Lamb ji dafa nekk lamb joo xam ne Fatma Dia mbër bu ci munul gereese. Fatma Dia léegi lamb ji link la ak graissage. Gis nga alkaati bu la jàppee nga yor ay yamba bu bëri, mu ne la da ngay graissé nga mu ne la 1 million nga génnee 1 million mu bàyyi la nga am sa liberté. Looloo am ci lamb ji léegi.
Ah bu yaa ngi joxe information bu garaaw.
Maa ngi joxe information bu doy waar.
Bu sa yaram tàng.
Information niveau.
Bu buñ la woowee.
Lii ma la wax dañ ma woo. Fuñ ma woo ma wuyu.
Ii
Na ma waa cybercriminalité lii sax waa cybercriminalité sax seen yoon nekku si. Ndax xam nañ ni ñun showbiz la ñuy nekk.
da ngay kaf.
Dañuy kafuma dañuy làmb.
Da ngay sow bis.
Damay làmb.
Non li nga wax ci affaire boobu da ngay sow bis.
Mais showbiz la, làmb showbiz la.
Ah mooy li nga ne ci affaire yàmba bi sow bis la rek.
Waaw non loolu showbiz la rek.
Da ngay kaf rek, da ngay kaf.
Non maanaam waxin la.
Ah defaraat.
Waxin la. Te loolu ñun dañ koy dund, ñun ci banlieue bi lañ nekk. Dañuy gis loolu. Yenn saa ñu jàpp suma benn nit xam nga.
Ah
Non déedéet amul man ci banlieue bi laa nekk. Fatma Dia lamb ji laa la wax. Da ngay dem xaar na la.
kon dafa bëri ay graissage yu bëri.
Waaye yow doo yéen de Fatma Dia yéen wallaay yéen xamoo leen sax làmb.
Xaw ma si loolu. Informé wuñu.
Fatma Dia guddi yi dama téye làmb xam li xew ci làmb. Waaw.
Xam nga lu xew ci làmb. Kon médical yu bari yëpp xam nga lu.
Waaye yow bàyyi ma. Fatma Dia ndeysaan damay bañ a wax sax.
Non waxal tuuti rek.
Non.
Médical yu bari yi.
Am na loo xam bu ma ko décortiquer léegi nii ñëppay téye seen gémmañ.
Ba affaire daa desaat information yi.
Waaye maanaam Fatma Dia tuuti laa lay ñamal rek. Nañ ñamal internet yi tuuti, ñamal axlu làmb, ñamal ancien gloire yi tuuti rek laa leen ñamal.
Kon benn mbër bi bu ko neexee mu bañ a entraîné lekk ay ginaaram.
Waaye yow dégg lu ma la wax, même sarax yi ñuy génnee sax di préparer la kii ñu si bëri ngi yàq seen xaalis. Am na benn camp boo xam ne ñu ngi yàq seen xaalis, mais am na beneen camp boo xam te ne nii wallaahi xam na ni day médical bi day dugg.
Promoteur bi est-ce que promoteur promotion bi muy def promoteur bi.
La fin juillet du am. Ay promotion la rek. Gis nañ fi rëg-rëg kii yàqul. Te ñaata promotion moo si daw? Ay promotion la. Fatma lamb, Fatma Dia lamb laa lay wax. Fatma Dia guddi yi maay lamb.
Ah
Guddi yi man maay lamb.
dañ la nangu.
Man guddi yi ñëpp may bàyyi xel di ma déglu di ma jox nopp. Fatma Dia am na benn camp boo xamante ni muy génnee ay sarax yu am doole day yàq xaalisam. Beneen am na beneen camp boo xamante ni kooku moom pare maanaam préparé nañu.
Toog jàpp toog di xaar.
Pare nañ lépp. Waaw.
Ba dugal ba médical bi jóg
Waaye yow déglu ma la le 20 juillet Balla Gaye 2 Siteu kenn du gis événement bu mel noonu du am. Événement boobu kenn du am.
Su bëree suñ bëree bu vaar am na.
Suñ bëree ma dindi sama turu Ousmane Sonko bi tuddee sama bopp Macky Sall.
Tudd nan
Combat Balla Gaye Siteu bu kiwee ngeen woowee ma bébé Macky Sall.
dañ lay vaar de.
Waaye doo ma bàyyi. Balla Gaye Siteu laa la wax buy boo toogee bañ na tey la 21 juillet suba la 22 juillet nga dégg combat bi ñu ne day am. Waaye foo Fatma Dia boo ma déggatee mu ko nee ma bébé Macky Sall.
Wala ma jox la jaxatu nga lekk.
Waaye sans ay jaxatu rek woowee ma rek bébé Macky Sall tur bi ma gën a bañ.
Ñu wooy la ko.
Waaw ñu dindi bébé Ousmane Sonko bi.
Mais instant bi yaa ngi nii ñaq nga tooy xepp.
Waaye yow
Ndax li ngay wax niveau bi la. Mais bala ñoo tàggoo ci loolu bu instant bi sa yaram dawul.
sama yaram.